عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Tawfeex sëriñ Cheikh Ibrahima Fall bokk ci njaboot sëñ Balla Fally, bokk ci jataay bi. Kon sëñ bi, li ci des, yéen ñii seen maam moom dong moo xam yoon woon li muy rëy rëy rëy, sëñ Balla Fall dong sëñ Tuubaa taxaw ne Balla Fall defar naa ko. Te nag bu saa borom dogalee loola, kii bokk njaboot sëñ Balla Fally defar googu, yéen ñëpp dama bëgg ngeen dugal ko ci ba mu doy tëkk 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 ba fu mu jaar defare. Mën naa nekk rek. Ku baax a baax la, comme yéen la, ku bëgg mbokk la. Man lu mu dajut ci moom, saa bu ne damay woo téléphone dama laaj. Yalwaan naa leen dara ci Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, yéen sët sëñ Balla yëpp ngeen ñaanal ko aajom fay ko seer rek. Mën na ko ndax mi ngi biir defar gi nag. Waaye nag yéen ñi nga xëy yéen a sët rëkk rëkk nag, seen jarbaat mi ngi nii. Jarbaat mel nii nag amu leen ko fenn nag. Mboolem jarbaat yi ngeen am ci àddina bii moo ci gën a màgg. Na leer. Dama xam gàllankoor. Xam mu doon wax dëgg te daa koy wax. Ndax maanaam bàyyi Serigne Dieng Balla Fally, kenn mën tudd sëñ Balla Fally tuddoo ko. Ka ci dolli ko mooy Baye Ibra Ñande. Ñaar ñi moom ku tudd sëñ Balla Fally da nga leen tudd. Te suñu borom yu bëri woon na leen ñaan nag moom ba kenn ku dina morom jodoom. Kon loolu sëñ bi dañ ko war a fonk, dañ ko war a jàpp. Te lii nii dañ ko saxal. Gin ñaa jëm Cheikh Abdou Dieng, sëñ Balla Fally fa mu nekk ma ngay nokki bu baax a baax a baax, bàyyi Serigne Dieng ma ngay nokki. Lii bu nu ko bàyyeet na sax daal jëmm ji daal dénk naa leen ko. Man nag sama waaye man sama jarbaatam jàpp naa ko bu baax a baax a baax a baax. Sëriñam it sëñ Cheikh Rokhaya moo wax ci laam ñoom ni ma gërëm na ko, ma seer leen loolu. Moussa mi it wax dëgg Yàlla ci kër sëñ Balla Fally gii fa bàyyi sëriñ ji taxawoon, taxaw na fi de. Waaw, du tàyyi mukk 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 mukk, saa bu ne mi ngi ci. Kon jërë ngeen te leen saa borom taw fiixal. Waaw, maa ngi ñaan bar Cheikh Dieng Balla Fally suñu borom def leen ngeen di benn, la doon benn. Billaahi wallaahi bu ngeen doonee benn lu ngeen doon ngeen ko jàpp. Waaw, jërë ngeen jëf.
Sëñ Tuubaa, bu la neexee ngeen taxaw ci bunt bi, daal di jàkkaarloo léegi ak jumaa ji, nga xam ne sa maam liggéey na ci jumaa ji. Wëlbati ko gis teen bi ci digg penc mi, seen maam a ko fi def. Kaddu gii ñuy jullee néew ñi te borom ne kuñ fi jullee mu dem barsàq dem ajana, seen maam a ko defar. Moo doon kër pencu kaddu Balla Fall yi. Nga gis daaray kaamil gi moo leen yoroon. Waaye sëñ bi, lii keneen ku ko fi am ci kër yi amul. Genn man benn kër ci ñu ñu wër ku fi am lii maam Balla Fall am ci pencum Njaareem amut. Amul wallaay, te moo ko liggéey itam. Te tur woowu nag warta effacé wu. Mu def ko fi ba pare mu bëgg a effacé wu. Man tan nekk ñun ñii ñoo ko war a saxal, ñoo ko war a dëggal.
Te buñ ko naax saayalee, jàmbur fab ko. Te bu ko jàmbur fabee, ñun danañ rus yowmal xiyaam ci kanamam. Parce que ba mu koy liggéey, ñun ñoo taxoon. Ba mu ko liggéeyee ba taxaw, ba mu taxaw nag, ñun tam war nañ koo tax fexe ba boo liggéey ñu teg ko ci loxoy suñuy doom ak suñuy sët. Moo tax dama bëgg na ngeen fekke waxtaan wi, ñu waxtaan, ñu taxawal journée culturelle Mame Balla Fally, taxawal fondation Mame Balla Fally, dundalaat kër gi, def fi daara ju mag, ñuy jàng alxuraan, di fi mokkal alxuraan. Ñu wëlbatiku nag liggéeyu Mame Balla, ñu taxawal ko ci kaw. Kuñ fi tudd Mame Balla, li mu fi liggéey, liggéeyoo ko fi. Wal barke borom Tuubaa, waxuma ko parce que sama maama, dama ko wax parce que dama gëstu histoire. Ku gëstu laa nag, ku gëstu laa. Fii kuñ fi wax rek xam naa histoire am daanaka. Sëñ Balla nag li mu fi def kenn defu ko fi. Kon nag ñun tam duñu ko naax saayal. Moustapha, maa ngi lay xamal na la ba bañ kenn ku nekk dañ laa jëloon affecté la. Mag ña wàcc nañ. Gis nga fañ la yóbbu woon, nga doon fa liggéeyal Yàlla, am na lu taxoon. Génneel loola ñu jëf jariñoo ko ci kër gi. Kenn ku nekk fañ la yóbbu woon ak la nga lañ la fàggoon ci yow, génn ko ñu jariñoo ko ci kër gi. Jot na, jot na, jot na sëkk. Te nag jariñ denc ko ba dem ñu bañ koo jariñoo kasara la. Jariñ ko keneen ku dul kër gi it kasara la. Loolu rek laa am en attendant ba ngoon incha allah. Jërëjëf.
Mu réer yaay sàcc ba. Ma ne kon loolu la naan mujj ko mu réer yaay sàcc ba. Waaw, te wax dëgg Yàlla loolu waruñoo dal. Waaw.
Ci yoon wi, ndax loolu Yàlla suñu borom jagale. Waaw, gàntu luñ la dara nag, say jarbaata ngi nii, gàntu luñ la dara. Àlla ku leen nag da nga leen di jàppale, ñu jàppale la. Boo xoolee ba xam ne lii moom échec la ci ñoom, gaawal jubbanti. Foo leen awloon nañ faaw de, ñu ngi nii. Waaw, jërëjëf.
Yëpp. Amiin, amiin, barke borom Tuubaa. Amiin, amiin, barke borom Tuubaa. Amiin, barke borom Tuubaa. Amiin, amiin.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.